Nuyu naa la Thierno, nuyu naa la Younoussa Alaxam, nuyu naa la Red Chef, nuyu naa la Simon. Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ci la chaîne leader, la Sen TV. Dañu koy dooree ak Tribune yéen kaay mu xëyee ak Ousseynou Ly mi nga xam ne niki démb nag président, xam nga barki démb nag, wax dëgg Yàlla, samedi wax na, nee na moom moo yor lii bind, maanaam di xaatim décret yi, yorit gomme bi nga xam ni mooy gomme à tout moment décret yi.
Moo ko wax.
Yéen kaay bi nee na moom Tribune nee na moom Ousseynou Ly limogé nañ ko, remplacé ko par maître Abdoulaye Tine. Yéen kaay bi des médias bi nee na nag fi mu toll nii nag président Diomaye ma ngay dépastifier communication bu présidence, maanaam la nga xam ni waa Pastef nguufaanoon nañ ci, président dafa mel ni ku tàmbali di leen seppi benn par benn, rawatina ci communication bi nga xam ne moo nekk ca présidence. Démb nag la koy gën a firndeel, yéen kaay bi nee na moom moo di maître Tine bi nga xam ni daanaka moom président de la République nommé na ko. Bu leen fàtte ni maître Tine Diomaye président la bokk. Kon yéen kaay bi dafa ne moom président Diomaye fi mu toll nii dafay renforcer li nga xam ne moom moo di kawam, yokk cere doon li ñeex ci la nekk président Diomaye. Waaye nag ba mu mabbee dafa ŋàbb jëmale ci moom, moom président Diomaye. Yéen kaay bi nee na Diomaye nag mi ngi daal di wane jamono ji preuve que ne moom mooy le seul maître à bord, maanaam président ci boppam dafa taxaw ci kaw palais, copp ca kaw palais, yëkkati ñaari loxoom ne fii pour l'instant maay borom ci daan gaal gii di sunu gaal nag maa ko jiite, gaal gi ci ginnaaw Thierno.
Looloo am.
Gaal gi ci ginnaaw Thierno, président nee na moom moo ko jiite. Diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, yéen kaay bi daal di ne dëggantaan dëggantaan kan moo tiit wala tiitaange ci xaajaloo daf caa am, maanaam maslaa moo fi ne rek, mais dafa mel ni Waa kay maslaa, waaye maslaa sax maslaa, mais dëgg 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 dëgg.
Ragal daal. Mooy kenn bëggatul moroomam daal.
Waa kay, mais xaajaloo bi lu tax ñu ragal ko? Yéen kaay bi ci la xëyee tey samp ko moom Tribune.
Tas de daa yombut moom.
Waaw, bàyyinte. Waaw, bàyyinte moom, waaw, bàyyinte, bàyyi ma bàyyi la. Yéen kaay bi des médias bi daal di ne problème bi nag foofu la, moom mooy kan moo ragal séparation bi. Yéen kaay bi daal di ne lu toll ci 40 000 enseignants ak 5000 écoles daanaka taxawal nañ ko. Grâce nag daal di rafetlu privé bi nga xam ne bi ngi dugal loxoom ci njàng meeg njàngale mi, autonomisation ci wàllu ko soxna yi, pas yi daal dinay taxawal ay acte. Babacar Ba, Forum du justiciable, daal di ne fi mu toll ni askan wi ci boppam ñun ñoo war a xëy sol suñu daal, sol suñu yëre, sañ sa ba rafet, xeeñ lu neex, génn ci mbedd bi, daal dina jàmm moom na am ci combaxtal ndaw nguur gi. Parce que nee na crise bi nga xam ni moo am au sommet de l'État vraiment vraiment arrangé wul askan bi, te askan bi tamit urgence yi bari na, ña ngay souffrir. Babacar Ba daal ne ñun askan bi ci boppam ñoo war a génn lépp ci wàllu neex deret, buñ ko booleeg mer, buñ ko booleeg ñaxtu, waaye daal ree leen, giiñ leen, sourire leen, ne leen jàmm, joxante defante leen jàmm rek, crise bi daal di jeex. Bu ko defee réew mi mën a avancer. Liberté de la presse nag, yéen kaay bi xëyee na ci niki tey ak Pam Ngagne Ndiaye mi nga xam ne wax nañ leen niki tey convoqué nañ ko à partir de 10 heures. Mu Ndiaye Cissé daal dinay dëgg-dëgg convocation yi nga xam ne convocation nappaate la moo war a jeex ci réew mi, parce que nag réew mi kenn tiitatul.
Déedéet.
Waaw, nit ñi moom, gars yi moom tiitatuñu.
Wallaay.
Waaw, li ñu xalaat ak li nga xam ne mooy dëgg dañ koy wax. Yéen kaay bi nee na Moundiaye Cissé nee na nag yooyu la convocation di nappe moo war a jeex ci réew mi. Appel moom it daal di naqarlu convocation yi teg ci taskatu xibaar yi.
Mais dama ne la sax Papa Ngagne fii la mu fi wax fii. Ñi taxaw fii wax ko fi mu répété ko. Le problème.
Vraiment.
Ah, mbirum Farba Ngom lan moo ci am?
Ah oui.
Kan moo dem fële ca Matam ubbi taxaw Mbir
taxaw wax.
Farba tey lay mujj bokk.
Waaw. Mbirum Pape Malick Ndour nag. Mais nit ñi am nañ droit joxe seen point de vue.
Waaw.
Quand même.
Ci terrain meeting bi xam nga.
Waaw, taxaw wax publiquement, ñëpp di dégg.
En tout cas appel moom la mu wax moom moo di procédure judiciaire yi teg ci taskatu xibaar yi bari na. Jàlle na, sakkan na, te vraiment dafay salfaañe suñu démocratie réew. Nañ ci wax bu baax a baax. Député yi la ngeen waxoon sànq, ñoom nam keccet ne leen fi mu toll dañoo bàyyi président Diomaye ak waa Pastef. Nee nañ ko projet de loi bi bu la neexee def nañ ko ab loi, waaye bu la neexee ca lay tàmbalee dox ci réewum Sénégal ndax yaa koy promulguer. Fi mu toll nii bàyyi leen ko cëggal gu gëm, jëlal sa dogal. Soo bàyyee loi boobee mu daal di dox pour nga promulguer ko, bàyyi ko mu dox, ñoo xam ne yéen a ànd da ngeen di def, maanaam def genre la xale yi di wax. Waaye boo taxawee nag daal di ne loi bii du ma ko promulguer, loi ba du jàll, bu boobaa ñu xam ne nag wax dëgg Yàlla sab xeexa xeex bi yaa ko songal sa bopp, xeexal ko. Opposition bi nee na ngemb lu ñu kenn, xeexal lu ñu kenn, demuñu géew kenn. Ku bëgg a lang ak sa waay, langal ak sa waay. Ku bëgg langal ak sa waay daal, yéen kaay bi nee na waa opposition bi neen ko
Waayu pur jooj nu mu tudd moom it.
Yum Cheikh Tidiane.
Yum moom it kenn xamul ban tànk lay feccee moom it. Kenn moo Pape Djibril Fall moom problème nañu, kenn xamul ñoom lu ñu bëgg ak ban tànk nañuy feccee aussi.
Mais boo nekkee ay député ne non inscrit ngeen, mais dynamique aussi da ngeen ci ànd, baa ngeen bàyyi, baa ngeen def seen solo, wala ñoom carrière solo nañ bëgg a def.
Ah, ci ñoom noonu inscrit.
Mais Pape Djibril moom, Pape Djibril leeral na ancrage am ci opposition, mais waaye PUR bi moom doo xam ndax opposition.
Waaw, doo xam wala pouvoir.
Au moins sax Pape Djibril ci biir opposition bi lay amee ay kii quoi.
Ci lay dalee. Tribune yéen kaay daal di ñëw ci ab erratum ni ki démb. Ñëwoon na ci gestion bu centre Gaspard Camara. Mu jàpp ne médecin chef ba daanaka dafay jëlee ci dëkkam, di yebbi di indi ci li nga xam ne moom moo di l'hôpital ba. Loolee yéen kaay bi def na ci erratum, ñëw ci vérité des faits. Li tax coow loolu gën a judd moom moo di dafa am ab technicien biologiste boo xam ne yéen kaay bi nee na atum 2025, novembre 2025 précisément, dañoo maanaam directeur ba da ko jàpp loxo ci poche, ñu falsifié diplôme. Ci la fexe nag ba dàq am ca looloo indi riir bi yëpp. Yéen kaay bi daal dina nag dëgg-dëgg amul, dëgg la, politicien la, bokk na APR, adjoint au maire la, mais coow li moom moo di bokkul ci loo xam nit dañ ko koy jiiñ ci ne dafay jël ay nit jëlee ca goxam andiwaat ci Gaspard Camara. Loolu weddi nañ ko.
Waaw, kooku dañoo Yàlla dafa def nag moom docteur Mamadou Mbaye la tudd. Mamadou Thioro Mbaye. Ñoo bokk classe, jàngandoo diggante quatrième daanaka ba première. Waaw, ni ko jub la, nitu principe la. Vraiment, comme ni nga ko décrire ah, mais xam nga ci journalisme yooyu yenn saa yooyu ça arrive ah. Mais comme tout est bien qui finit bien. Après waxtaan nañ ci daal après. Waaw, loolu dafay arrivé. Et li Tribune def nii grandeur la. Le journaliste yenn saa yi ñaan on se trompe de bonne foi.
De bonne
Parce que source bi moo lay induire.
Moo lay induire en erreur.
Mais docteur Mbaye a fait preuve de montre de grandeur.
Ñoo ngi leen di nuyu, ñoom suñu ay xarit lan, waa Gaspard Camara.
Waa
Ñu ngi nuyu waa Tata Ndaak ñoom ñëpp, ndax ñoom suñu tës lu ñu am ci feebar, Gaspard lañ koy yóbbu, ñoo ñu koy fajal. Le Quotidien dafa daal di ñëw ci Jomaay bi nga xam ni it élan bu yees jël na ko. Fi mu toll nii riir na moom président, wuti doole, wuti renfort. Yenn kaay bi nee na arrière na, arrière, arrière, wuti doole. Fi mu toll nii ma ngay riir riir, fan la nar a dal? Loolu moom mooy problème bi. En tout cas ni ki dem moom ki nga xam ne mooy Ousseynou li mënta weddi ne président dal na ci kawam, dàq na ko, jël maître Tine daal cay teg. Waaye nag li gën a doy waar moom moo di yéen kaay bi nee na président day waajal ab meeting. Yéen kaay bi nee na président Diomaye ma nga jëm ci stade Caroline Faye ngir jëm faa amal meeting. L'Enquête quotidien nee na moom président Diomaye, loo ci mënti dégg, ma nga tracé ab routam, ma nga xàll ab yoonam. Président ma ngi cay jaar ndànk ndànk ndànk, waaye yoonu boppam la te gis na ca boppam te ma ngi cay jokk jaar. Vox Pop daal di ñëw ci président mi nga xam nit dàq na ni ki démb ki nga xam ne mooy Citizen li, daal di jël maître Abdoulaye Tine daal di koy teg ci wegam. Waaye coalition Diomaye président en ordre de bataille la ñu nekk d'après Vox Pop, parce que nee na
Bu ñu xeexul xam.
Ña nga jëm stade Caroline Faye. Foofee nag yéen kaay bi daal di ne fi mu toll nii nag ña ngay xaarandi président de la République Serigne Gueye Diop. Na mu ko waxee, yéen kaay bi daal di ne dafay gën a firndeel ne dëgg-dëgg ak lu mën a am, président daal fi mu toll nii jël na ay markam te fas na yéene jaar ci yoonu boppam. Cheikh Omar Anne it ma ngay démentir, dañu ko waxaloon ne moom Cheikh Omar dafa daal di demoon palais, waaye weddi na ko ba mu set wecc. L'Observateur daal di ñëw ci président Diomaye mi nga xam ni dafa jël émancipation ci wàllu politique, maanaam dafa jël yoonu boppam, moom boppam ci wàllu politique. Yéen kaay bi nee na la koy gën a firndeel moom moo di test grandeur nature bi nga xam ne président war na ko amal samedi, lay dem ca fiefam ca Mbour, ca stade Caroline Faye. Yéen kaay bi nee na amal fa ab meeting boo xam ne Serigne Gueye Diop mi ngi xam ne ni maanaam moment bu décisif la ci vie de la nation, te bu ko waxee ñu war a njootu ne président foofee dafa bëgg xàll yoonam. L'Observateur ñëw nag ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ni daanaka dañ leen bett ñuy def lu ñaaw, waaye kenn ki moom jot naa rëcc. Mais ba mu rëccee, au lieu mu sant borom bi, dafa dellusiwaat di jël si ay bagaasam. Ñu ne ko nii ah jàpp nañ ko.
Ñoom malgré lii yëpp ñoom duñu arrêté.
Non, mais ñoom fi mu toll nii dañoo kii de, ragaluñu de. Li xale yi naan ragaluñu loolu, mais ragaluñu loolu. Looloo indi coow ci mbir mi nag, ragaluñu loolu. Walf Quotidien nee na président moom ma ngay natt boppam, day natt dooleem, xool nan la toll ci askan wi. Yéenekaay bi nee na ma nga fësee natt boppam moom président Diomaye fa nga xam nit moom moo di ca fiefam, ca nga xam nit moom moo di diwaanu Mbour. Waaye nit ki démb daal président jël na ay dogal. Bokk na ci dogal yi mu jël moom président Diomaye mooy dàq ki nga xam nit moom moo di Ousseynou Ly. Le Soleil yéenekaay nee na fi mu toll nii nag filière coton bi dëgg-dëgg mi ngi yaakaar mën na cee juddu, parce que dañ doon wax naan 10 000 tonnes wala 15 000 tonnes la ñuy am par an. Fi mu toll nii yóbbu nañ ko ba 25 000 tonnes. Président Diomaye daal di ne pourquoi pas sax keroog ca Kolda ñu jël filière boobee yóbbu ko 100 000 tonnes boo xam nit dinañ ko ci produire par année fii ci réewum Sénégal. Las yéenekaay daal di ñëw ci Ousseynou Ly, maître Tine kii defal nañ ko xaw xonq tuuti orange, kenn nag moom wertal nañ ko. Ousseynou Ly fi mu toll nii dàq nañ ko, maître.
Tine moom la ñu jël def ko mu dekk porte-parole bu présidence de la République. Libération yéen kaay daal di ñëw ci vaste système boo xam ni daanaka ay pervers lañu, def katu ñaawteef lañu, ay xale la ñuy jël ndekete di sëy ak ñoom. Ci Sénégal la amee. Yéen kaay bi nee na jàpp nañ ci juróom-ñetti nit, bokk na ci ñoom nga xam nit mooy mara milliardaire bi ñuy wax. Ndekete ab xale bu góor bu am 16 ans, jamono ji 16 ans la am, mais ay année ngi nii depuis 2020 nee nañu boo moytul ñi ngi ko tàmbalee di sëye ak moom. Góor la ni ñoom te ay góor a koy sëyee. Joxe nañ ko tàntam caaroy, am na nit ku ko abordé ci buntu benn hôtel. Waa jooju nag nee nañ coow li coow li mooma, parce que juróom-ñett yi ku ci wax turam lay tudd ne mooma boole xale bi, maanaam day dem ne xale bi de utal naa la client mooy diw demal. Xale bi nag yéen kaay bi nee na ñoom ñëpp daal dinañuy ñaar ñi moom taxaw nan ne diw moo leen booleeg moom. Keneen ki moom dafa ne diw mooma booleeg moom, su ma soxlaa xale bi ci moom laay jaar ba am xale bi. Waaye daf ca yokk daal di ne cité lu mat 20 ci ay nit, ay góor yu nekk ci réew mi ne ñoom it borom ñaari tur yi leen yenn saay daan nañ dem ci xale bi, waaye am na ci ñoo xam ne sax xamuñu xale bi. Sama kër la naan daje ñuy def ay partouze, nee na ñoom këram diggante ay góor ñooy defante ay partouze. Loo ci mën ci dégg it, mara milliardaire bi moom defeere nañ ko ca parquet ba, am na retour de parquet, waaye terewul daal association de malfaiteurs ñu ngi ko koy toppee, pédophilie, acte contre nature, détournement ak viol répétitif boo xam ne def na ko ci ab mineur, waaye itam wàll jàngoro bu bon bi xale bi, mise en danger de la vie d'un fonctionnaire, parce que neen ban koy jëli dafa riir ak otoom daw dal ci benn, bëggoon dal ci policier, heureusement ba policier ba daw. Yéen kaay bi neen nag bëggoon leen nax ak benn faux papier boo xam ni dañ ci wane ni amul woppu sida gi. Yéen kaay bi nee na loolee tamit ñu ngi ko koy toppee. Le Point Actu daal di ñëw ci it début boo xam ne dañuy daal di désynchroniser li nga xam nit moom moo di espace président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Président dàq na Bassirou Kébé, jegeñaale Ousmane Sonko la, kenn weddiwu ko. Président dàq na Salimata Dieng, jegeñaale Ousmane Sonko la. Démb président dàq na keneen muy Ousseynou Ly. Beneen attaque boo xam nit kon ministre Abdourahmane Diouf def na ko. Attention, ministre Abdourahmane Diouf nee na li nga xam ne mooy Assemblée nationale, bu nu jàppee nii la ca ëpp ci député yi pro Sonko la, nu juum nañu. Nee na la ca ëpp Diomaye la ñu àndal. Loolu la ministre Abdourahmane Diouf wax. Léegi nag feewu keroog ba démentir na comme déet keroog ca ba ñuy wote loi bi nga xam ni président ci na mu taxawee daanaka ko ci àndul la, terewul 130 députés wote nañ ko.
Waaw, loolu lañ gis de, loolu lañ gis de.
Ah.
Waaw, loolu de lañ gis.
Waaw, léegi nag léegi fan la mbir yi féetee moom mooy wax ji. En tout cas yéenekaay bi daal di xamle nii fi mu toll nii nag moom président daal dina jël mbir mi ci loxoom, ma nga commencé dàq ga ba mar day taali. Waaye 13 députés non inscrits, yéenekaay bi daal di ne nee nañ président doxalal ña nga xam ne dañuy absent Assemblée nationale, ñi ngi seen tànk. Boo amee juróom benn absence ñu wàññi say juróom-ñetti absence, indemnité moom dootoo jotati. Waaye 10 absence boo ko amee ci Assemblée nationale, assemblée jàpp na ni yaa démissionné, bokkatoo Assemblée nationale. Maanaam ku ñëwul 10 plénière léegi Assemblée nationale moom mën nga tàqale ko bokkatul. Ah, moom daanaka bokkatul de. Bu lii jàllee incha Allah semaine bi bokkatul.
Aywa, merci beaucoup tout.